Aleykum rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu bokki taalib yëpp, rawatina di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir, te di koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Dama ne woon naa àddu rek ci lu gaaw, naa fexe mu tënku ci xew-xew bi am ci duma xëy na ñenn ci bokki taalib bi sax laa koy tuddee, muy sëñ Modou Lo Ngabou Junior ak yeneen bokki taalib yi nga xamante ne ñoom it ay taalibi sëñ Tuubaa lañu te àndoon na ak moom ci yoonu Yàlla. Ma gis nag am yenn réaction ak intervention yoo xam ne jàpp naa ne lii moom du lu rafetul, rafetul benn yoon ci koo xamante ne sagub yoon wi wala boog doxalinu yoon wi wala boog ci tënk rek yoon wi ñor na la, ndaxte lii dafa yoonu dëgg, yoon bu wér la, yoonu sëñ Tuubaa, boroom daj ci lu ne, mu jëf ñu gis, bind bàyyi fi njaboot, lépp leer, lépp set wicciit. Waaye ñu nit ñuy ay nit, ay jaam lañu, nous sommes imparfaits, di def ay rëcc-rëcc, ay njuumte. Ñuy war it mën di am compréhension, di comprendre te sunu biir, te xam ne waxi sëñ Saliou Mbacke googu mu naan rëcc-rëcc taxut nit ki bon. Waaye ni ma gisee ñenn ñi di ci àddu, dafay mel ne dafa féetee boor, te loolu baaxut. Sëñ Modou Lo nit la boo xamante ne dafay juum, donte nag bokki ñi àndoon ak moom ci yoonu Yàlla ñoom ñoo xam liñ ko doon xoolee, te loolu kenn ku nekk yaa xam li ngay xoolee sab sëriñ. Waaye dafa am leen li loo xam ne suñ ci ni ma gisee ñenn ñi di ci intervenir, dafay mel ne li ñuy wax l'apologie du mal, wala mel na ne yoonu murid dafay am lu muy cautionné, wala mel ne yenn bokki taalibe yi segam ay ndaw lañu wala seen tur yeggul fenn. Dama bañ daal mu jur ay frustration, te loolu baaxul. Te loolu yéen ñi nga xamante ne ñu ci bëri ni ngeen di intervenir, su ma sañoon daal ngeen xoolaat ko. Sëñ Modou Lo mënoo leen ko lim waxal boppam dafa leer sax nag, mooy ci vidéo yu njëkk ya ñii biñ ko confronté, mooy que dafa accepté, dafa avoué ne que dafa juum, amoon na humilité boobu noonu, et loolu c'est à saluer, loolu lu baax la, parce que moom xam na ne que nit rek la. Wax yi ñun ñëpp dégg nañ ko, du benn, du ñaar, du ñett. Waaye ci biir wax yi it am na wax yu safaanoo yoo xamante ne képp kuy nit xam nga ne que lii moom rafetul. Ñun defkat yi sax am na yoo xamante ne jombale neen ko wala rus neen ko di koy muy génn sunuy làmmiñ. Kon lu normal la loolu def ci mbokki taalibeem yooyu noonu choc ba ñoom ñu génn def seen sortie boobu nga xamante ne c'est une sortie maladroite. Jàpp naa ne démarche bi du noonu, waaye dindiwul li nga xamante ne moom responsabilité sëñ Modou la ba tey. Moo tax ma ne mbir soo ciy àddu dangay fexe njëkk situer les responsabilités. Ginnaaw gi kenn ku nekk fi mu juumee nga ne ko fii juum nga ci, lii yellut. Loolu nag mooy tax ba ñi nga xamante ne doonoo bëgg lu baax tey jàng dinañ xam ne ëllëg lii fii waruma faa teg sama tànk, wala wala ëllëg su ma jànkoonteel problème bii nii laa ko war a lijjanti. Man jàpp naa ne ñenn ñu bari ci yéen noonu ngeen cee waroon àddoo, lu dul nag jékki saay rek ëlbati tendance bi, def kii victime, def ñële, diaboliser ñële. Loolu mën na jur frustration, mën na jur loo xamante ne sax ñenn ñi mën nañ cee jaare sax ba bàyyi yoon wi. Kon bokki taalibe yooyu seen démarche boobu nga xamante ne nekkul la bonne, war nañ leen xamal ne que beneen yoon mën ngeen lijjanti lii lu dul di woote ay conférence de presse wala lu dul di tasaare ay audio ak i vidéo. Donte kii def moom ñëpp teg nañ ci bët, képp ku honnête Ñi war a dégg dégg nañu, ñi ci war a tirer seen conclusion def nañ ko, ñi ko war a jàppale it ndax mbokkoo loolu lu yell la, ndaxte loolu la bokk di jëriñ. Ñi ciy dox it ay tànk jéego ngir rafetal loolu it mooy warteefu jullit. Waaye ñi nga xamante ne moom dañoo jóg ngir am lu nu war a bëgg a layal ba war a bëgg a diaboliser ñële, ñooñu moom laa wax ne ni ngeen defee nii baaxul, ndax gënoo leen, mënoo leen gën a bëgg sëñ Modou Lo. Ñii nga xamante ne yamuñoon rek ci bëgg ko, waaye dañoo ñëwoon def ko ab sëriñ, doon ko xoolee sax sëriñ Tuubaa, na ma Yàlla baal, doon jël seen alal di koy jox. Li ngeen fiy tudd ci dara Alxuraan muy lu baax ci jàkk yi, ci lépp lu baax lu mu nekk, du moom moo ko def. Bokki taalib yi mu ci àndaloon ñoo doon yëkkati seen alal, seeni koppar jox ko. Kon lu mu ci amee benn, ñii am nañ ci fukk. Loolu mooy li am. Kon ñii it ay jàmbaar lañu, ñu Yàlla lañu, ñu Yàlla ñor lañu, ñu Sëriñ Tuubaa ñor lañu. Ndax moom amul business, amul société bu ko xamante ne moo koy jural loolu, wala ay jinne yoo xamante du ñuy dem wuti xaalis di koy jox. Bokki taalibe yi dem nañ, ñoom sax nangul nañ ne ko xaalis bi sax du daaw koon laal, ñooy dajale seen alal am luñ ci réaliser. Kon lépp ñoom la. Kon ñooñu ëpp nañoo fi mu toll di leen jiiñ ay complot ki ak nu ni mel pour rek layal sëñ Modou. Li am téwér mooy ni muy juumee noonu lay juumee, noonu la ngeen di juumee. Njuumte nag danga ciy tirer rek ay leçon, waaye nag foog nga honnête ba reconnaître ko, muy moom muy bokki taalibe yi, ndax ay murit lañu, ñu defaru lañu, war nañ di sàngante mbalaanu sutura, di jàppalante ci lépp lu baax. Ba tax na ñii nii ma gisee ñenn ñi bëgg leen diaboliser rafetul. Kon ñoo ngi ñaan daal Yàlla na Yàlla delloo ci xel yépp, te it ñu bañ cee demee far parloo, ndaxte am na ci ñoo xamante ni lii mën nañ ci jaaree ba génn ci yoon wi. Moo tax sëñ Modou Lo, man su ma sañoon ni mu defee conférence démb ba ne jéggal na ñëpp, waaye nag loo waroo cee yam, ndax it du yow rek yaay victime ci mbir mi. War nga it jéggaluwaale xalif général des mourides, jéggalu it say mbokki kilifa. Waaw, ndaxte ñoom it tey ñi ngi dégg lu ne, ndax lii, ndax it yow yaa woote. Soo wootee dafa mel ne que kon am nga foo xam nga fi nga jëm, ñii ñëw wuyu si la. Kon mbir mi su amee, soo xoolee fi mu toll, ñenn ñi nga xam sax dañoo contre tarixa wala contre yoon bi, di ñuy wax xoolal sëriñ si wala murit yi. Kon it foog nga am honnêteté jéggaluwaale murit yi yépp, comme ni nga jéggaloo ñi nga xamante ne yëkkati neen ay wax yu safaanoo jëme ko ci yow, te muy lu rafetul ba tey. Waaye nag bokki taalibe yi moom foog ñu comprendre bu baax sunu bokki taalibe yee ñoom it nekk fan yi ci ay xat-xat. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla na nu Yàlla dimbali ñun ñëpp, te ñuy gën di suturaalante, di jàppalante. Waaye nag ñi nga xamante ne ñoom dañoo porté wu volontaire ne dañoo nekk ambassadeur ci yoon wi, woote woo di woo mbooloo, war na noo xam ne ñoom seenug daanu du yem képp ci ñoom, day yóbbaale ñu bari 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 bari. Te loolu moom àq la, àq la, ndaxte lii xëy na su daloon man mii wala kenn rek, amaana coow bi du yegg fële, du yegg fenn fi. Waaye nag soo wootee mbooloo, xëy na ñu gis la ci lii rek moom moo waral chogu bokki taalibe yi. Loolu la. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax, tey ñaan Yàlla nu Yàlla ñun ñëpp xiir ci lu baax, te jéggal ñëw it suñuy rëcc-rëcc, ndaxte kenn ci ñun muccul. Waaw, moo tax faw ñuy dimbalante suñu biir. Jërëjëf.